Am ñett xale yoo xam ne ci biir conseil bi ci leen liggéey, commune bi ci leen liggéey. Bi ñu génnee ci bunt bi, Safinatul Amaan fekk leen fi, jàpp leen. Bi mu jàppee ñaar ñi, kenn ki waaxu duggaat ci biir maire bi, ñu fekk ci biir loxoti ko, dikk jàpp ko, dugal ci biir oto bi. Ku ñuy wax Xaadim li di Xaadim di dugg di liggéey, Xaadim mi nga xam ne si mooy liggéey ci biir maire bi, nga xam ne si ñëw ci bunt bi la toog, moo dikk ne la ñii ay agent lañ, ci li sol dara nekku ci, wàccee leen leen ñu xool leen, ngeen bàyyi leen, parce que li sol dara nekku ci, ñi mënu leen raw. Ñu daan ne duñ leen wàccee. Biñ ci coowee, Xaadim taxaw seen kanam na du ngeen dem. Ñoo seen chauffeur bi daal di forcé mbëkk oto bi nga xam ne si mooy oto maire bi nekkoon ci bunt bi, daal di forcé ci oto bi dem. Biñ dikkee fii, ñu fekk maire fi mu doon réunion ak ñun ñëpp, ñu wax ko ne ko ah, waa Safinatul Amaan jàpp nañ diw ak diw ak diw. Biñ leen jàppee ba noppi nag, téye woon nañ leen pour ba ñu dem, waaye mbëkk nañ oto bi ba dem. Maire daal na ñokket jug naa di xaaral ma dem lijjanti ko. Ñu ne ko déet, kilifa du gaaw a jug ci mel ni comme que yaa ngi réunion, kon ne réunion bi ca yable fa. Mu yebal sëñ Sidi moom sëñ Cheikh naam sëñ Abdou Lahad at au maire la. Bi mu ko yebalee, sëñ Sidi ñëw ànd ak ku ñuy wax Pape Niass, mooy président conseil local de la jeunesse. Biñ fi dikkee, ñoom ñaar ak man mii, ñu dikk dugg, ñu nenu du ngeen dugg. Ñu forcé waxtaan ak ñoom, ñu ne du ngeen dugg, parce que booba ñoom dañoo am ñaari xale yu jigéen yu ñu bàyyi woon ci biir di leen summi ci benn néeg bi ci biir. Ñu ne dañoo nekk ci liggéey, du ngeen mën a dugg. Sëñ Sidi ne leen ñu fi nekk, ñu ne leen, ñu ne ko daa am ay xale jigéen yoo xam ne dañ leen summi. Ñu ne leen nag loolu mënta nekk, parce que yéen ay góor yi kese bu ngeen di summi jigéen, kii di maire ñëw fi, vraiment bu ngeen amul dara lu ngeen nëbbu, war ngeen leen bàyyi ñoom ñu dugg xool.